Téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee fii ci siège les femmes battantes, tey nag ñu ngi ci kër ki nga xam ne mooy présidente bi, mu ànd ak membre des bureaux yi yépp. Lenn képp nag mooy seen yitte, mooy xeex ngir mbas mi di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, génn ci biir réew mi. Bu ñu réew mi nag mooy Sénégal. Ñoom ay jigéen nañ ñu takku laxasaayu nekk ci ginnaaw président de la République. Depuis bi mu defee appel bi ba tey, yëndalatuñu, fanaanatuñ ci lan jënd ay matuwaay ci seen ay moyens bopp ngir affronter ak mbas mi di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, tam doon wopp joo xam ni daa aay lool ci doomu aadama, waaye aay lool ci yàq ak koom. Ñi ngi toog ak présidente bi, dañ koy daal di bàyyi mu présenté wu, ñu séq ak moom laaj ak tontu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Modou Fall. Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di la tatagal, di la ne egsil ak jàmm ci mouvement les femmes battantes.
Tur bi naka la?
Aïssatou Sarr.
Aïssatou Sarr, lan mooy les femmes battantes pour ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan te xamuñu ko?
Les femmes battantes mooy jigéen ñoo xam ne dañoo boole seen doole, doon ay jigéen kese, doon ay jigéen yu jàmbaar yoo xam ne dañuy liggéey ci ginnaaw président de la République. Depuis 2009 ba léegi ñu koy jàppale. Léegi ñu coronavirus bi doon feebar boo xam ne nii dafa lëmbee àdduna, ñu taxaw ak suñuy matuwaay ak suñuy propre moyen pour jàppale son excellence le président de la République ci xeex ak feebar bi naan Covid 19.
Yaa ngi dëkk Kër Massar, ñu gis ni feebar bi di coronavirus commencé naa law fépp ci biir réew mi. Mu ngi région de Dakar, région de Diourbel, région de Ziguinchor. Booy xool ñetti régions yi mooy région yi mu gën a bari. Tey ñu ngi ci 100 cas ak 30, 18 wér, maanaam 18 yi ñu desee 112 personnes yoo xam ni ñu ngi ci lalu hôpitaux yi tëdd. Ndax loolu dal na sa xel?
Ne ma ndax dal na sa xel, dama naan la dalu sama xel, ndax coronavirus bi dafa xaw a doy waar, dafa yéeme, dafa tiital askan bi, yóbbu suñu fit yi, yóbbu suñu xel yeeg suñu xalaat yépp, dañu jaaxle carrément.
Waaye gis nañu yeneen réew yi ñuy wër yépp ñoo ñuy ëppale ay cas, ay mort di fa am, te Sénégal loolu Yàlla dimbali na ko ci ba gisagu ko. Tey ñu yeewu juróom-ñaari nit wér, ñi ñibbiwaat ci seen njaboot, ndax yaakaar mënul gën a tukkee ci loolu?
Waaw, loolu sant Yàlla la bu wér a wér a wér. Dañuy sant Yàlla, di sant yonent bi, di gërëm bu baax a baax, ndax réew yi ñu ëpp doole, feebar bi ba mu fa duggee la mu fa faagaagal bari na. Mu dugg Sénégal, suñu borom dimbali ñu ba nga xam ni Yàlla suturaal nañu, lu mel noonu amu fi. Ma jàpp ne nag da di sénégalais yi dañu war nañu mën a gën a góorgóorlu, war a mën a am beneen taxawaay boo xam ne buñ ko taxawee dinañ gën a mën a xeex ak feebar bi nga xam ne mi ngi faagaagal réew yu baree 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 bari. Ñu ñaan Yàlla nag loolu Yàlla bu mu ñu dal daal.
Ba tey ñu ngi ak les femmes battantes wala battantes. Ñoom doon nañu ñoo xam ni ba tey wopp ji di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, bàyyiwuñ ci dara. Comme ni ma ko waxee sànq, dañuy wane niñ ci raxasoo, wane matuwaay yi nga xamante ni si moom lañ ci war a jël, jënd ko di joxe. Waaye tamit dañuy toppit formation ministère de la santé ba mën laa wax naka lay defee signe ci nit ki ak naka lañ koy moytandikoo. Xam naa suñu yaay ji toog moom, waxtaan bi foofu lay jëm, ndax ragal naa ne côté boobu moom moo ñu ci ëpp expérience. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sama doom, maa ngi lay fay. Monsieur Fall, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Man nag maay Seynabou Mbaye, di actrice de développement à la cité Aïnou Mady, waa di secrétaire général des femmes battantes, di yaayu les femmes battantes.
Yaayu les femmes battantes, tey yaakaar naa yaa ngi suivre télé yi ak rajo yi, yaa ngi suivre ministre de la santé saa su ne ci Covid 19 bi nga xam ni nag wi ñu ngi ko daanelee fële ci Siin te sedd ci 173 réew. Tey xanaa àggatoo foo xam ni umpale woo li nga xamante ni si mooy signes yi muy def ci nit ki suy dal nit, ci sa xam-xam bi nga xam ne moom nga jot a gëstu, nan nga ragalee ni moom lay dalee nit?
Waaw, ni muy dalee nit ki, ci sama xam-xam bi ma xam ne moom laa jot a gëstu, maanaam genre palu la lay def, ndax yaram bi dina tàng te Put bi tamit day am problème. Noonu lay def daal ci nit ki, waaw.
Voilà, léegi tey ki nga xam ne yaramam tàng na, putam am problème, ndax loola ñaare doo ko jaawale ak sibiru bi fi amoon?
Waaw, looloo tax ma ne la day nekk comme genre palu. Waaw, boo xamul loolu danga naan danga palu, fekk corona 2019 bi ñu moom la.
Ndax tey mas ngeen a yéen waa les femmes battantes dox ngeen ba ñu woola woogun leen, comme booba tey yéen a ngi ci sensibilisation bi, wan leen ni kenn koo xamante ni si dal na ko, pour ngeen mën a jël ay matuwaay yi nga xam ne mu ngeen jël pour mën ko jàppale?
Waaw, macha Allah nag, ñun suñu secteur bi Yàlla taxaw nañu si man-manam ak baaxam, ndax ñëwagul fii ñu nekk nii, ndax dañuy topp suñu hygiène bu baax a baax a baax. Tegtal yi nga xamante ne yi moom la ñu digal, ci la ñu nekk ñun ak suñuy doom.
Tegtal yi lu ci jiitu?
Tegtal yi mooy hygiène bi, mooy set bi. Waaw, dañuy set, la propreté mooy jiitu, di raxas loxo yi ba mu baax, di toppatoo kër yi, di toppatoo douche yeeg yépp, lépp dara du manqué. Waaw, di raxas loxo yi ba mu baax ak eau de javel, di del lave-mains bi aussi, waaw.
Gis nañ bi ñu ñëwee sànq ñu gis ngeen di joxoñ ca ay conca, da ngeen a bàyyi nuyoo.
Nuyoo moom bàyyi nañ ko, nuyoo moom bàyyi nañ ko, duñu nuyoo, duñu joxeti loxo. Waaw, ndax dañ koy tere parce que dafa bari lu muy proposé ñu ne baaxul, moo tax duñ ko def.
Voilà, ki lay seetaan lan nga ko wax ni moom lay profité ci fàggandiku ba wopp ji du jot a yegsi ci moom?
Li ñuy digle mu di ko def muy set. Waaw, set ci biir kër yi, set ci xale yi, toppatoo leen, utal leen eau de javel comme ni ñu ko defee nii, utal leen lave-mains bi, ñuy raxasu ba set, macha Allah.
Ki lay seetaan te signes yi nga wax sànq commencé manifesté wu ci moom, daa war a jug dem hôpital wala naka lay def?
Kii nga xam ne daf may seetaan te signes yooyu di signalé ci moom, ma di ko ñaan dafay woote si 800 00 50 50 wala si 15 15.
Kon moom jërul muy jóg di dugg ci oto yee ka dem hôpital ak du seeti médecin?
Non, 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 du seeti kenn, dafay toog foofu woote si numéro yooyu, day isolé wu. Waaw, surtout mu isolé wu. Signes yooyu bu fekkee Yàlla dogal na sax danga ko sentir sa bopp, wooteel, waaye isolé wul balaa ñooñu di ñëw. Waaw, loolu daal la ñu recommandé pour le moment.
Voilà. Kii nag moom tamit membre la bu nekk ci bureau bi, dañu koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Moustapha.
Tur bi naka la?
Ndeye Aram Sy.
Ndeye Aram Sy, couvre-feu bi président de la République yëkkati bu yàggul, état bi yépp tënku ci. Nga xam ne lu fi gëj la, 88 93 la ko sénégalais yi gëj a dund. Bi nga ko déggee président wax ko, yow ban gis-gis nga ci am?
Waa, di nuyoowaat rek, di ziar ñëpp, di wax ne président li mu def ñun ànd nañ ci, parce que ñun ñi nga xam ne dañoo njaboot, surtout ñun ñi njaboote góor, nga xam ne suñu xale yi dañ daan dox ba yenn heure yi, couvre-feu bi tax na xale yi 17 heures rek ñoom ñëpp dañuy ñëw dajaloo ci biir kër gi. Te ñun kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax feebar bi moo ko laaj, feebar bi moo ñu punir, feebar bi moo tax ñu tëj jàkka yi, moo tax ñu tëj jumaa yi. Kon képp kuñ ne toogal ci sa kër, danga faa war a toog. Président sax waru fa woon àgg ak ñun, ñun ñoo waroon a xool France, ñu xool monde bi rek. Bu ñu xoolee monde bi, ku nekk mi ngi ci sa biir kër, c'est obligé. Feebar bi moo toll foofu. Comme ñun ñi nga xam ne nii les femmes battantes, ñi nga xam ne dañoo jàppale Macky Sall ci leneen ak leneen, ba tey lii egsi dañuy jàppale ak moom ba tey. Kon ñu nit dañuy sensibiliser waa koñ bi, ku nekk nga teel tëgg, ku nekk maa ngi wax njaboot ji, képp ki nga xam ne nii njaboot nga, maa ngi lay wax nga téye sa njaboot sa biir kër. Man téye naa sama bos, samay njaboot, téyel sa njaboot. Boo téyee sa njaboot ñu xeex feebar bi mu jóge fi.
Tey président bi mu ne couvre-feu, premier jour bi gis nañ ni ñu baree bari daf leen fekk ci biti ñu tardé. Police di dóor, di def ay agression yoo xam ne ñu bari ñaawlu nañ ko. Ban taxawaay la ci les femmes battantes taxaw, wala ñoom it dañu bokk ci ñu ko rafetlu?
Ñi ko ñaawlu bari na, parce que sénégalais xamul loolu. Ñun ñi nga xam ne xañ na couvre-feu ñun xamuñu ko, ñun ñi mujjee juddu xamuñu loolu, xamuñu punition boobu. Léegi ñi koy ñaawlu moom dañoo xamul, parce que feebar bi nekk na loo xam ne ñun sénégalais yi dañ koo xamul, parce que ñi muy rey ci doomu aadama ci monde bi bari na trop. Buñ ko xamoon duñ ko ñaawlu. Sénégalais nag Sikka mooy lenn balaa moo xam ne li nga koy punir lenn dafa metti rek mu teg ci bëtam. Moo tax xam naa tamit homme de tenue yi génneek ñoom beneen façon ci dóor yi.
Kon ànd nga ci dóor yi?
Ah, vraiment, bu ñu leen dóorul woon démb, gis nga amul bëriwut. Te tey tam xam naa la même chose, ñi ñu dóoroon démb duñ génnaat, voilà.
Nañu ngeen jënd gel, jënd ay paanu raxasu, satala, savon, madaar, lépp lu ragal tawat ci rek yéen a ngi ko jënd teg. Suñ doon xam ci xayma, dañ leen ko dimbalee wala les femmes battantes moo def ni mu daan def?
Waa, bu ñu lay wax ci xayma, comme les femmes battantes toujours rek, ñoom ñooy dem ak seen propre moyen. Amuñu benn autorité boo xam ne moo leen di jàppale. Ñoom ñooy dem cotiser seen xaalis di xeex feebar bi, jënd suñuy madaar, jënd suñuy eau de gel, jënd suñuy saabu, jënd suñuy paan, jënd suñuy gel pour rek pour xeex coronavirus bi mu jóge fi ak suñuy propre moyen. Kenn jàppalewuñu si nag, kenn fekkuñu si, ñu ñooy dem ak suñuy propre moyen.
Gis nañu ni bagage yi bari na lool car macha Allah. Da ngeen koy séddoo ci seen biir wala da ngeen koy jox population bi ko soxla?
Non, ñun séddoo ñu ko suñu biir. Bagage yi dañ ko jënd pour nécessité yi, pour xale yi nekk ci daara yi nga xam ne amuñu moyen yu ñu protéger seen bopp, ak jàkk yi, ak néew ji doole yi nga xam ne ñoom bëgg nañu am def xeex ci jàngoro bi te amuñu seen moyen. Ñooñu la ñuy dimbali. Ñoo tax ñu jël suñuy xaalis cotiser suñu biir, jënd matériel yi pour dimbali ñooñu. Daara yi daal moo ñu tax a jóg ak ñi ko ñu ko yelloo.
Daara yi ak ñi ko yelloo, ndax fii rek ngeen fas yéene yem wala lii mooy seen première jéego bu ngeen jéggeegul?
Parce que noo yem fii. Ku ne les femmes battantes au niveau de Kër Massar, yaakaar naa ne ñëpp xam nañu ñan ñooy les femmes battantes, ndax yàgg nañoo xeex ci mbënd mi, yàgg nañoo xeex ci yeneen ak yeneen, ak ñi nga xam ne dañu feebar te amuñu ay moyens yu ñu jëndee ay ordonnance ak yooyu ak yeneen ak yeneen, ñu ciy xeex. Kon duñu yem fii, dañu fas yéene génn sur le plan national, international, jàppale néew ji doole yi nga xam ne ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu moo ñu yëkkati.
Ne rek ñu ngi ba tey les femmes battantes, ba tey ñu ngi les femmes battantes. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Awa Diop.
Gis nañu les femmes battantes, lu xew ñu taxaw ak seen ay moyens. Mbënd mi ñu jënd ay essence, fekk ñi silmaxa ñu di leen faj, ñi am cancer ñu di leen faj. Tey ñu jënd lépp lu feebar bi ragal, bëgg a dem ci biir askan bi. Les femmes battantes, ay góor dañu nekk ci seen biir wala ay jigéenu kese ñu ko seq?
Waa, les femmes battantes ay góor raxu leen, taxawaay bi ay jigéenu kese la. Waa, ñun ñooy def suñu propre moyen. Oto yu ñuy jëlit, ñun ñooy jëndal suñu bopp essence, waaw.
Da ngeen am benn fonds boo xam da ngeen ko denc ci banque bi pour lu ngeen soxla dem jëli ko?
Non, denc ñu benn fonds ci banque bi. Lu ñu am rek, ñun les femmes battantes, ñun ñoo koy cotiser suñu bopp, ñooy demee daal suñu propre moyen, waaw.
Dañu gis ni bépp mbir bu xew rek, les femmes battantes da ciy taxaw taxawaayu kilifa, taxawaayu leader. Moo tax moo waral sama laaj bi ci ne ndax les femmes battantes dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw, bu dul ay góor it ay autorités yu nekk seen ginnaaw, wala ba tey les femmes battantes mooy dem ak mooy boppam?
Les femmes battantes, autorité taxawul suñu ginnaaw, gisuñu benn autorité, autorité yi jàppale wuñu. Ñun les femmes battantes ñooy dem ak suñu propre moyen, te benn góor nekkul ci les femmes battantes, ñun jigéenu kese lañ.
Taxawaay bi ngeen taxaw ci wetu askan wi, nga xam ne mosu leen découragé depuis bi ngeen sosoo ba tey, yéen a ngi taxaw, lu ngeen am bokk ko ak waa askan ak askan wi, ndax dafa am lu ngeen ciy séentu ëllëg wala da ngeen doon ñu jàpp ne rek war ngeen taxaw seen askan?
War nañoo taxawu suñu askan, waaye ñu nit bëgg nañu président gestuñu, xam ñu, gestuñu, ndax Marème Faye Sall, première dame, moom la ñu def suñu marraine les femmes battantes, te bëgg nañ ñu xam ñu, bëgg nañu mu gis ñu, te bëgg nañ mu recevoir ñu. Mosuñoo toog ak moom, te bëgg nañoo toog ak moom bu baax a baax a baax, ndax moom la ñu def suñu marraine les femmes battantes. Moo tax ñuy def suñu lancement bi pour ñu gis ñu, waaw, pour ñu mën ñoo jàppale, ñu mën ñoo woo.
Kon daal ndimbal li ngeen di dimbali population bi, yéen a ngi ko créé ci biir fondation Service de Sénégal, ñoom ñoo doon seen ay royukaay.
Ñooy sunu royukaay, ñoom ñooy, ndax dañoo gis première dame mu ngi liggéey di jàppale askan bi, di jàppale doomu aadama.
Moom moo tax ñu jóg ñu nit sol suñu dàll, tuddee suñu bopp les femmes battantes pour mën a jàppale askan bi, mën a jàppale première dame.
Ba tey ñu ngi jàkkaarloo ak benn jigéen ci bureau bi ba tey, les femmes battantes. Ñoom nag dañu takku rek, nee nañu foo mu gone nañ bëgg a def feebar bi, xalaa ma niir bàjji xalaa xalaa doo fi jaar. Ñi ngi toog ak beneen jigéen bu bokk ci bureau bi, dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté wu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Modou.
Tur bi naka la?
Wuri Saw.
Wuri Saw, bi nga déggee feebar bi le 2 mars, premier cas bi génn. Sa xel dal na wala dangaa daal di def comme ñëpp rek, daal di jaxasoo?
Waaw. Non, feebar bi ma koy doog a dégg, jaxasoo woon naa bu baax, ndax feebar boobu dafa doon feebar boo xam ne dañ ko caaxaane, mais feebar bu garaaw a garaaw a garaaw la. Li lëmbee àddina wërgal këpp ñëpp, tubaab yi, ñun ñi nga xam ne amuñu moyen, amuñu dara, tubaab yi ëpp ñu moyen, ah feebar bi jaaxal leen. Ñun waa Sénégal, feebar bi war nañoo jaaxal te war nañoo tiital.
Boo déggee Italie 8000 nit ak 69 yi dee, nu mu la def?
Non, gën maa jaaxal, ndax Sénégal niñ ko jàppee dafa xaw a dama ne dafa xaw a dañoo xaw a bàyyi seen loxo, ndax feebar bi dafa doon feebar boo xam ne feebar bu garaaw a garaaw a garaaw la. Moo tax les femmes battantes de Kër Massar ñu jóg jàppale son excellence ci feebar boobu, jàppale ko ci biir kër yi, jàppale ko fépp, ñëw taxaw taxaw ko, jënd sunuy eau de javel, sunuy saabu, sunuy madaar, jënd sunu lépp pour taxaw ci ginnaaw président, jàppale ko ci feebar boobu, les femmes battantes de Kër Massar.
Voilà, ci biir jàppale googu nga xam ni jël ngeen seen ay matuwaay yëpp, jël seen alal def ci, jënd lépp lu askan bi di soxla, war ko séddale askan bi, ndax foofu rek ngeen di yem? Ndax am na jigéen ju nekk ci këram di sëy te xamul naka lay def ba feebar bi du dugg ci biir kër gi.
Waaw, am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir sëy te feebar bi di dugg ci seen biir kër, xamuñu nañ koy nañuy toppatoowee seen bopp. Les femmes battantes dañoo taxawee benn côté. Gis nga eau de javel ak saabu, gaa yaa ngi ko yor di ko publicité, di ko joxe fu ne, mais am na jigéenu Kër Massar yoo xam ne ñu ngi ci ruq yoo xam ne boo nee cet ak moyen, ñooñu lu ñu lekk la ñuy wër, lu ñu ndékki sax amuñu ko. Ñun les femmes battantes taxaw nañu pour dugg ci ruq yooyu, pour jàppale jigéen yooyu, ñu won leen ni ñuy raxasoo ak ni ñuy toppatoo seen i njaboot, ñëw jox leen eau de javel, saabu, jox leen lépp, ñu toppatoo waale seen njaboot ci cet gi. Waaw, ñun loolu la ñu taxawee tey fu mu toll nii.
Ñëw nañ fii ci buntu kër bi, fekk ngeen teg fii saabu, madaar, lépp nga xam ne balaa nit kee dugg raxasu. Ndax jeeg bu ci nekk loolu nga koy digal wala loolu yéen seeni fem la rek?
Waaw, yaakaar naa ni jeeg ji yeewu nañ ci côté googu. Kër goo dugg fu mu toll nii, ña nga teg seen saabu, teg seen eau de javel. Am na ñu ko amul nag, waaye maa ngi digal jeeg ji nañu toppatoo xale yi bu baax a baax a baax a baax. Di wax xale yi tamit nañuy déglu seen parent tamit bu baax a baax a baax. Fu ñu leen toogloo ñu toog fa, fu ñu leen yemloo ñu yem fa, fu ñu leen yónni ñu daw ñëw. 5 heures ñu ñëw toog ci kër yi, raxas seen loxo yi ba mu set, sangu ba set, ñu toppatoo njaboot tey téye xale yi ci biir kër yi. Waaw, téye xale yi.
Jeeg ji nga xam ne bu timis jotee daanaka bala ñoo am rabu yónnee rek timis jot te couvre-feu bi ñëw na, lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu ñëpp maa ngi leen di interpellé bu baax a baax, ñuy téye xale yi, ne leen xale yi nañu bàyyi yónnee ngoon gi. Koo yónni ba 2 heures jot nga arrêté yónni. Man xale sama kër sax yónneetuma xale. Man bu may jënd damay jënd li may jënd yëpp def sama biir kër. Su ma paree ma toog jàpp sama njàmbur. Bu ma amee lu ma manqué, bu 5 heures ma dugg ci bitig bi jënd ko, tëj sama buntu kër, toog ak samay njaboot. Waaw, naka def.
Loolu mooy Loolu mooy dugal ci laaj bi ma lay laaj. Yow mi am man ngaa teel a jënd, waaye jéeg bi ci roqam te amul, ban taxawaay la ko askan wi war a taxaw ci wetam, wala ñi nga xamante ni si mooy les femmes battantes, ndax am nañ solution ci jéeg bi nga xam ni moom mënul jëndandoo lépp?
Waa, jeeg am bëri na. Loolu moo tax les femmes battantes jóg. Jeeg ji ko xam ne ni mënuñoo jëndandoo lépp, ñoo xam ne ni tey jii bu ñu lekkee dañoo lijjanti dépense ba 2 heures jot, ñu daal di ndugg ñëw toog yàq 5 heures, 6 heures. Loolu xam nga dafa metti ci nit, te bëri na fi fii nag ci Kër Massar, bëri na ci ruqi Kër Massar. Am na ñoo xam ne man côté bi ma dëkk sax, man sama bopp, am na ñoo xam ne dinañu fëgg sa kër ne la surtout couvre-feu ba mu amee, ñu bëri ñu ngi ñëw taxaw di la naan aw ma, dama am problème. Problème commencé naa am, ndax nit ñi commencé nañoo ñàkk dépense, nit ñi commencé nañoo seen moyens yi ñu yoroon jeex. Ku ne di dibb bëgg sa morom goo xam ne xamante nga ak moom, nga ñëw taxaw ne ko man de bëgg naa nga dimbali ma tey, aw ma dépense wala dara. Moo tax les femmes battantes jóg taxaw, ñëw jàppale ñu mel noonu, ñëw jàppale ñoo xam ne amuñu eau de javel, amuñu saabu. Duñu xool ni kii borom étage la wala dafa am xaalis wala dara, mu ñëw ñu jox ko eau de javel ak saabu, loolu amulu ko njëriñ. Ñu néew ji doole ji la ñuy liggéeyal. Waa di wax nag 39 quartiers yi fii Kër Massar, taxawal nañu jigéenu Kër Massar yépp, woo nañ leen, tàllal leen loxo, ne leen nañu jàpp ci feebar bi, ndax feebar boobu feebar bu doy waar a doy waar a doy waar. Nañu fonk, nañu respecté li son excellence wax ak première dame.
Ñu respecté ko bu baax. Les femmes battantes pare nañu pour ànd ak son excellence ci feebar bi bu baax a baax a baax, ci jigéen ñi ñu toog seen biir kër.
Ne ma ndax dal na sa xel, dama naan la dalu sama xel, ndax coronavirus bi dafa xaw a doy waar, dafa yéeme, dafa tiital askan bi, yóbbu suñu fit yi, yóbbu suñu xel yi ak suñu xalaat yépp, dañu jaaxle carrément.
Waaye gis nañu yeneen réew yi ñuy wër yëpp ñoo ñuy ëppale ay cas, ay mort di fa am, te Sénégal loolu Yàlla dimbali na ko ci ba gisagu ko. Tey ñu yeewu juróom-ñaari nit wér ñi ñibbiwaat ci seen njaboot, ndax yaakaar mënul gën a tukkee ci loolu.
Waaw, loolu sant Yàlla la bu wér a wér a wér. Dañuy sant Yàlla, di sant yonent bi, di gërëm bu baax a baax, ndax réew yi ñu ëpp doole, feebar bi ba mu fa duggee la mu fa faagaagal bari na. Mu dugg Sénégal, suñu borom dimbali ñu ba nga xam ni Yàlla suturaal nañu, lu mel noonu amu fi. Ma jàpp ne nag da di sénégalais yi dañu war nañu mën a gën a góorgóorlu, war a mën a am beneen taxawaay boo xam ne buñ ko taxawee dinañ gën a mën a xeex ak feebar bi nga xam ne mi ngi faagaagal réew yu baree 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 bari. Ñu ñaan Yàlla nag loolu Yàlla bu mu ñu dal daal.
Les femmes battantes, bu ñu jógee ci ndimbal yi ñuy jox askan wi, ndax dañuy dugg ci hôpitaux yi nekk Kër Massar, muy poste de santé yi, jox leen ay ndimbal, wala ñoom dañuy continuer rek ci biir askan wi?
Non, les femmes battantes mi ngi pour fépp, pour toujours nag. Te dañu ñaan Yàlla lii dañ ko pare, waa ñu ngi pare loo xam ne leneen loo xam ne dañuy jóg pour dugg ci hôpitaux yëpp, ndax booy def ndimbal bu mel ni doo yem rek ci biir quartier bi, da ngay dugg ci hôpitaux yi tamit, li nga am ci sa moyen nga dem dolli leen, ndax feebar bi doon na loo xam ne si dafa yaatu. Comme dafa yaatu nag te ci askan bi yëpp la tasaaroo, kon booy def bay def di dimbali rek, waroo yem ci biir quartier bi, waroo yem ci biir gox bi, da nga war a génn dem ci hôpitaux yi ak fépp foo xam ne sa doole war dafa mën a àgg rek, ñu àggale fa yëf yi.
Bu ñu nee waa Kër Massar, daf ci am benn pàcc bu ci fees lool, ñu di leen wax les femmes battantes. Ñu doon jigéen ñoo xam ni lu xew ñu taxaw. Seen taxawaay xaaruñu ci président, xaaruñu ci ministre, xaaruñu ci directeur, xaaruñu ci préfet, xaaruñu ci gouverneur, xaaruñu ci sous-préfet, waaye xaaruñu ci maire. Ñoom dañu jàpp ni ñoom ñooy seen maireu askan, ñoom ñooy ministre bu askan bi, ñooy directeur bu askan bi, ñoom ñooy député bu askan bi. Moo tax tey bi nga xam ni wopp ji di Covid 19, ñu gën ko xam corona ci coronavirus, dugg na ci biir Sénégal, bëgg a lëmbe réew mi, ñu jóg di ko fowee fowum gone, xalaa ma ndiir mbàjju, xalaa xalaa doo fi jaar, fooy jaarit Kër Massar du ci bokk. Ba tax ñu jóg ñoom ci seen ay moyens ay bopp ak seen ay matuwaay, jënd lépp loo xamante ni si wopp ji da koy daw, da ko ragal, muy coronavirus, ñu teg ko fas ko yéene jàllale ci askan wi. Tey ñoom lañ doon séq ak ay laaj ak tontu, séq ak ñoom waxtaan bu yaatu, muy seen bureau bi. Kon yaakaar naa mbokk yi, xalaa ma ndiir mbàjju, xalaa xalaa doo fi jaar, baat la boo xam ne mi ngi jóge ci waa kër gi wala waa groupe bi di ñi nga xamante ni si mooy ay soxna yu mànkoo lënkoo boole ci seen ay doole, tey taxaw temm ci buntu Kër Massar na benn buntu dootu tijji ko ba Covid 19 du fi jaar, muy coronavirus. Kon képp koo xam ne copier nga baat bi di xalaa ma ndiir ba jox xalaa xalaa doo fi jaar, di nga leen fay droit d'auteur. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf.